L'Airly TV, la lumière du Coran et de la Sunna. Abonnez-vous.
Alhamdulillahi wahdah, wassalatu wassalaamu ala man la nabiya ba'da, Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa man ihtada bi hadiyihi ila yawmi ddin. Amma baad, bokki jullit yi, maa ngi dénk sama bopp ragal Yàlla, di leen ko dénk. Ñu xam ne julli mooy kenul diine. Diine bu doon am mbaar la, jën bi ko téye, wala nga ne poto bi ko téye, mooy julli. Bu fa julli jógee rek, bu doon mbaar la di daal di daanu. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na: rasul amri al islam. Nee na mbir mii di diine ji, bopp bi mooy lislaam, mooy nga dugg ci diine ji. Waaye nag wa amuduhu assalaa, kenn gi ko téye nag ba mën a taxaw, loola mooy julli. Wa zirwatu sanaamihi al jihaadu fi sabilillah. Mu ne la ca gën a féete kaw nag moom mooy jihaad fi sabilillah. Suñu Borom tabaraka wa taala digal na ñi gëm Yàlla julli, digal leen itam ñu sàmmonteeg julli ci ay sartam ak i waxtoom. Yonente bi alayhi salaatu wasalaam soññe na ci, nee na julli yi day ko sàmmonteeg moom, di ko def ci waxtoom, mu ànd ak laab gam war a laab àndal, di ca teew ci mbooloo. Nee na lool day dana nekk ak leer, dana nekk aw lay, dana nekk ak mucc ëllëg yowmal xiyaam. Ku sàmmonte wut ak moom nag, benn ca waxtu ya, wala ca laab ga, wala ca julli mbooloo ma, nee na kooku du amuk leer, du am aw lay ëllëg, du amuk mucc yowmal xiyaam. Nee na kooku bu dekkee moo Qaaruuna ak Firawna ak Haamaan ak Ubay ibn Xalaf ñooy ànd, ñooñu la bokkal wàccuwaay. Mbokki julli yi, suñu Boroom tabaraka wa taala tëkku na ñi nga xam ne dañuy sànk julli, tëkku na leen ci ne ñi ngi ci bàkkaar yu rëy, ñi ngi ci mbewte, ñi ngi topp seeni bànneex. Suñ Boroom bi mu tuddee yonent yi ak ñi soqi ko ci ñoom, daf ne nag seen gannaaw am na ñu leen fa wuutu, ñoo xam ne dañoo sànk julli, julleetuñu ci ay waxtoom, rafetatuñu nañuy jullee, booleetuñ koo ki sartam. Mu ne ñooñu adaau salaa wa tabahu sahawaat, dañoo sànk julli, topp seeni bànneex. Waaye ñooñu day danañ dajeek ak perte, dajee ko ay, dajeek mbugal mu tar ëllëg yowmal xiyam. Mbokki jullit yi, sànk julli bokk na ci bàkkaar yi gën a mag. Moo tax suñu Boroom dig leen mbugal ne fa waylun lil musallin allazina hum an salaatihim saahuun. Mbugal ñeel na ñi nga xam ne danañ julli, waaye julli ga dañ cay jamuj, muy dañ cay saggan, dañ cay ñàkk a teewlu, wala sax duñ ko def ca waxtu wa, wala duñ ko def mu ànd ak sart yam war a àndal. Xusoo daal amu ca, ndax Borom bi kim ne woon texe na, xad aflaha al muminuun allazina hum fi salaatihim xaasiuun. Ñi julli tax a texe mooy ñi nga xam dañ caa am xusoo, seen xol daf caa ànd, daa ànd ak teewlu julli ga. Mbokki julli yi, sànq julli am na ay melokaan yu bari, waaye ba ca gën a rëy nag, gën caa màgg bàkkaar, gën caa tar mbugal, gën caa ñaaw ak mucc, mooy bàyyi julli lépp, bàyyi julli complètement, koo xam ne julleetut, wala yaasu billah. Loolu kufru la, weddi Yàlla la, génn ci diina ji la, génn ci nekk gi nga nekk jaamub Yàlla la, nangootoo ko. Musiba mu rëy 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 la moom bàyyi julli, ndax jaam bi day dagg digganteem ak boroomam bu boobaa. Kon bàyyi julli wala bàyyi sàmmonteeg moom ci ay waxtoom ak i sartam, loolu du dal kenn ku dul koo xam ne seytaane da koo jekku. Suñ Boroom nee na ñi nga xam ne seytaane da leen a jekku, da leen a fàttaloo tudd Yàlla, istahwaza alayhimu seytaan fa ansaahum zikrallah. Te julli ci si tudd Yàlla la bokk, aqimi salaata li zikri. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na diggante nit ki ak kéefar dara doxu ci lu may bàyyi julli. Saxaaba yi ñoom ñëpp daje nañu bokk déggoo ci ne ki nga xam ne day bàyyi julli, kooku ku génn ci lislaam lañ koy jàppee.
Ab yéefar lañ koy jàppe. Jël nañ ci Abdullah ibn Shaqiq rahimahullah, mu ne saxaaba yonente bi sallallahu alayhi wa sallam daawuñu gis lenn ci jëf yi bàyyi ko di kéefar lu dul julli. Omar radiallahu anhu nee na: laa islaama liman lam yusalli. Omar nee na ku julliwul amoo lislaam, doob jullit. Ali ibn Abi Talib ne: man lam yusalli faqad kafar, ku julliwut weddina Yàlla. Bàyyi julli, suñu Borom tabaraka wa taala def na ko mu bokk ci sabab yi dugal nit safara. Suñu Borom bi muy lim yi nga xam ne day dugal nit safara, tudd ca juróomi mbir. Ñi nga xam ne ña nga biir safara, bu ñu leen laajee lu leen fi dugal, dañuy wax ne lam naku minal musallin, nun day dañ daawul julli. Walam naku nut'imul miskin, te daawuñu leel miskin. Wa kunna naxuudu ma alxaaidin, dañu daan nuur ci waxi neen ànd ak ña cay nuur. Wa kunna nukazibu bi yawmi diin, dañ doon weddi bis bii nga xam ne tey mooy bisu yowmal xiyaam. Kon la ci jiitu mooy dañ daawul julli. Loolu mooy seen tontu bu jiitu ci seen tontu yi ñi nekk biir safara. Ay tëkku yu tar dikk na ci àq ki nga xam ne dafa bàyyi genn julli rek. Yonente bi sallallahu alayhi wasallam ne ku bàyyi julli tàkkusaan, nee na ay jëfam sippiku na. Man taraka salaat al asri faqad xabita amalu. Kon nag naka moo koo xam ne day bàyyi julli yépp. Bokk na ci sànq julli di ko yeex a def ci waxtoom ci dudul benn ngànt. Moo tax fuqahaa yi sédde waxtu julli, séddale waxtu julli ñaari waxtu, muxtaar ak daruuri. Muxtaar mooy waxtu yi suy doog a dugg, waxtu woowu lañ gën a tànn. Waaye suñ demee ba ca mujj ga, kooku lay tax nit julli ca na doon ngànt lu wér loo xam ne lu mën a leeral la. Moo tax ñu de ko daruura, loo xam ne lor la joo xam ne moo ko tax a julli ca mujjug waxtu wa, waaye ba tey sax mi ngi ci biir waxtu wi. Suñu Borom tabaraka wa taala julli da ko wutal waxtu, bul ne fa ma ko defee rek baax na. Inna salaata kaanat alal muminina kitaaban mawquta. Ndég doomu aadama yi ñu jëfandikoo sax wutal ko waxtu, soo ko weesalee waxtu wa duutuñu nangu mu tudd loola. Soo nekkoon ba nëga ni ngay lekk, ñu wax la nga ne damay ndékki, dañ naa la xanaa da ngay añ kay. Nga dégg ba guddi itam ngay lekk, ñu la la looy def, nga damay añ, dañ naa la xanaa da ngay reer kay. Duutuñ nangu mu tudd tur woowa. Kon julli itam soo bàyyee ba jant bi soo nga naan damay julli tisbaar wala damay julli tàkkusaan, xanaa kay da ngay naafila xanaa, waaye kay tisbaar ak tàkkusaan moom seen waxtu jàll na. Su fekkee amoo woon ngànt boo xam ne moo la ko tax a yeexe ba waxtu woowu, booba ak fay lay tudd bu boobaa, waaye waxtu woowu moom génn na. Julli, mbokki jullit yi, dafa am waxtu woo xam ne du julli ga du mën a wér te fekk waxtu wa jotut. Looloo tax itam julli ga duutu mën a wér bu fekkee waxtu wa jàll na te ngant waralu ko. Moo tax waxtu yooyu mu am dafa bokk ci jaamu Yàlla gi. Ku ko jiital julli te jotut, wala nga yeexe ko julli gannaaw bu mu weesoo, def nga bakkaar bu rëy rëy rëy. Bokk na ci sànk julli itam bañ a taxawal ay war-waram, ay farataam, matal ay ponkam, matal ay sunnaam. Suñu Borom tabaraka wa taala mi ngi xam le ne bokk na ci màndargay naafiq, buñ dee julli it julli gu manqué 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 la ñuy julli. Inna al munafiqin yuxaadicuuna Allaha wa huwa xaadicuhum wa ida qaamu ila salaati qaamu kusaala. Nee na naafiq bu jógee jëm ci julli, tayyal la cay boole lool. Xam nga nag looy jëf ci tayyal moom, loo ca gën a mën a gaaw a génn rek moo lay gënal, ndax yuraa'uuna naas, nit ñi rek ko tax di julli. Wala yaskuruuna Allaha illa qalila, julli ga du ca fàttaliku Yàlla lu dul lu néew a néew a néew. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam daawul deñ di dénk xeet wi julli ba ci mujjug dundam bi mu tolloo ci di war a génn àdduna. Anas ibnu Malik radiallahu anhu nee na yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mi ngi doon wax assalaa assalaa wa ma malakat aymanukum. Nee na da koy wax ba baat bi sax mujj mënatu koo wax. Maa ngi leen di dénk julli, maa ngi leen di dénk julli, di leen dénk itam ñi ngeen yilif, koo xam ne da nga koy yilif mu nekk ci sa kilifteef, rawatina ba ay jaam di am, waaye bu ay jaam amut it ay surga yoo xam ne yaa leen di liggéeyloo wala yaa leen yilif, nee na na nga am ñeewanti, na nga am yërmande ci ñoom. Faratay julli nag amul dara lu ko mën a rotal, amul benn ngànt bu nit kii mën a nekk ba ne lii ma nekk damay nekk ba jógee ci doog a julli. Loolu su doon am kon kii xeex ngir lislaam di xare ci lislaam, kooku kon ñu may ko mu xare ba noppi, ndax la muy def defal ko boppam, day xare ngir lislaam jëm kanam. Te salaatul xawfi téere fiq yi boo dem da nga ko fay gis. Suñu Boroom mi ngi koy wax ci suratu Nisa, di wax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko wa isa kunta fihim, soo nekkatee ci seen biir ñu taxawal julli, Te ngeen nekk cib xare, na nga séddale saxaaba yi ñaari kuréel. Na am xaaj boo xam ne dañuy ñëw julli ci sa gannaaw, ñenn ñi yor seeni ngànnaay jàkkaarloo ak noon yi. Soo jullee benn rakka, bàyyi ñenn ñi yeggale, su ko defee ña doon garde ñëw ñoom itam kabbar ci sa gannaaw, ña ca des dem continuer garde. Foofu da nga fi déggee ñaar kon: fonk gu ñu fonk julli ba mënuñu koo yeexe ci waxtoom, waaye xër gu ñu xër itam ci julli mbooloo, ndax mënoon nañ ne kon julli leen kenn kenn rek, waaye teewul danañ fexe ba julli julli mbooloo. Mbokk yi, kon loolu ci la ñuy xamee ne kon ñi nga xam ne dañuy sànk julli te fekk ñi ngi ci jàmm, ñi ngi ci seeni kër toog, wala ña nga ca fañ koy seetaane, ne ay football la ñuy seetaan, wala ay làmb la ñuy seetaan, wala leneen la ñuy seetaan, moo xam ci stade yi lañ nekk wala ci seenub saal lañ toog, waaye bañ dara lu leen ci rëcc ba julli ga jàll ñu doog a julli, ñooñu nañ xam ne tàbbi nañ ci fiirug seytaane. Ndax seytaane kat bokk na ci ay fiiram yi muy fiire lépp loo xam ne dana dox diggante nit ñi ak julli. Suñ boroom wax na ko: innama yuridu seytaan yurid an yuqa baynakum al adawata wal bagda, mu dugal ak noonoo ak si ak mbañeel seen diggante. Te loolu wàllu sport bii nga xam ne léeg-léeg day dox diggante nit ñi jaamu Yàlla, day andi noonoo googu, day andi mbañeel googu, ndax kii day far fii, kii far fii, xuloo mën na caa am ba xeex am ca sax léeg-léeg. Loolu lay bëgg. Wa yasuddakum an zikrillah, mu dox seen digganteeg tudd Yàlla, wa anis salaa, mu dox seen digganteeg julli. Borom bi ne: fahal antum muntahun. Képp lépp loo xam ne kon dana dox diggante nit ki ak julli ci dul benn ngant, lu may ci bànneexam rek la ko teg. Moo tax borom bi ba mu ne adaau salaa, da caa teg wa tabahu sahawaat, adaau salaa wa tabahu sahawaat. Sànq nañ julli, luñ fa wutal topp ay bànneex rek moo leen ca bàyyi. Mbokk yi, bokk na ci sànq julli itam nag ñàkk koo sàmmoon teel ci biir mbooloo, am foo mën a jullee mbooloo ba noppi doo teew ca mbooloo ma. Ibnu Mas'ud radiyallahu anhu nee na koo xam ne dana ko bégloo mu dajeeg boroomam ëllëg nekk ab jullit, na sàmmoonteeg julli yii. Saa bu ñu ko wootee mu dégg nodd ga, da dem wuy. Mu ne bu fekkonte ne ñii bañ a julli ji di julli ci seeni kër ñépp def nañ ne ñoom, nee na kon danañ bàyyi sunna yonente bi sallallahu alayhi wasallam, ndax kon julli mbooloo duutu amati. Te nee na bu ngeen bàyyee sunna yonente bi sallallahu alayhi wasallam da ngeen réer. Mu ne nun saxaaba yi day daa nga gis ne kenn ci nun du tarde julli mbooloo lu dul naafiq boo xam ne ñëpp xam nañ ak naafiqam. Kooka rek moom la ñuy gis ne buñ ko gisul ci jàkka yi du bett kenn, ndax nit ñi xam nañ ci ay jikkoom ak melokaanam ne kii am naafiq la. Mbokki julli yi, kon nañu ragal suñu borom tabaraka wa taala te sàmmonteeg julli, te itam baril ay jëf yu baax, te xam ne diir bi ñu am ci àdduna kat lu néew la, te dund bi benn yoon rek lay am. Mi ngi mel ne nga dem marché rek, doo dellusiwaat ci marché bi. Kon nag diir bi nga fi nekk, seetal lu am solo li nga xam ne da nga ko jariñoo ci sa kër, nga jënd ko yóbbu sa kër. Kër ga nag mooy bàmmeel bi. Kon fii ñu nekk ci àdduna am marché la, te benn yoon nga fiy ñëw, te loo fi wutul woon doo ko fi am boo delloo ci kër ga. Amul yóbbantewaat, amul dellusiwaat di jëndaat. Kon nag nañu profité ci jaamu Yàlla yi, profité ci dund bi, bañ ko jeexal ci am po ak i neen. Ñi nga xam ne ñooy noonu lislaam yi dañuy bëgg toujours di doroge jullit ñi ba dutuñu ànd ak seeni xel ci loo xam ne am po lay doon, sport lay doon, wala loo xam ne musique lay doon, wala loo xam ne théâtre lay doon. Ñett yooyu mooy yi nga xam ne ci la ñuy nelawal jullit ñi ba mën leen a yilif. Ba li leen borom bi digaloon ne leen wa qaatiluhum hatta la takuna fitna wa yakuna diinu kulluhu lillah, sas woowu la Yàlla sasoon jullit ñi. Waaye danañ leen nelawloo ba dutuñu ko talati, nekk ca poma, nekk ca musique ba, nekk ca théâtre ba, nekk ca xëccoo politique ba, ba jàpp ne mel na ñoom àdduna dong moo leen taxoon a jóg. Te bis day ñëw nag ñu tëral leen ci jaar, jullee leen, suul leen, te amul dara lu ñu fay fekk nag lu dul li nga xam ne fàggu woon nañ ko fii. Kon mbokk yi, dañu yeewu, xam ne diir bi diir bu gàtt la boo xam ne dafay daal di jeex. Julli kon na ci nit ki góor-góorlu te di ci digal njabootam, ay doomam ak soxnaam ak ñëpp, mu di leen nemmiku ci julli. Borom bi la wax: wa'mur ahlaka bis salaa, wa'mur ahlaka bis salaa, digalal sa njaboot, sa waa kër julli, wastabir alayha, te ngeen muñ li nga xam ne nekk na ci julli, ci dagg gi muy dagg seeni waxtu léeg-léeg, dagg gi muy dagg seeni soxla, rawatina julli takkusaan gi nga xam ne ñu bari wax nañ ne mooy asalaatul wusta. Borom bi mu ne xaafisu ala salawaat, daf caa teg wa salaatil wusta. Te julli googu lu bari ci po yooyu suy am waxtu woowu lay doon, nga xam ne bokk na ci julli ya ñuy faat, julli takkusaan ak julli timis, bari na luñ koy faat lool, ndeeg sax ñenn ñi danañ ko fay. Kon nag mbokk yi, dañu yeewuwaat, Te xam ne dund bi lu gàtt la, doomu aadama du bàyyi ma. Afa xasibtum annama xalaqnaakum abasa wa annakum ilayna la turjaun. Borom bi nee na ndax da ngeen a jàpp ne dama leen a bind rek ci po, jubluwuma ci dara ci bind bi, wala du ngeen dellusiwaat ci man? Wala ngeen jàpp ne man Yàlla damaa soxla po? Dañoo dem ba mel ne nit ñi lu ñu nekk dañuy jàpp ne Yàlla da koo walide, Yàlla da cee ànd. Dégg-dégg ñu naan nañ ñaan ci pomi am ci ndam, buñ ca amee ndam nag ñu ngi ci sant Yàlla, Yàllaa nu ko defal. Mel na Yàlla dafa bég ci loolu. Te borom bi nee na law aradna an nattaxisa lahwan lattaxasnaahu min ladunna in kunna fa'ilin. Nee na su ma bëggoon am po man Yàlla danaa wut fii malaayika yuy fo. Te borom bi tabaraka wa taala amul malaayika, laa yasuuna laa ma amarahum wa yafaluuna maa yumaroon. Ñoom fu ñu toll mi ngi ci ak jàmm, yusabbihuna laylan wa nahaaran, fu ñu toll ñu ngay sàbbal suñu borom, laa yafturoon, du ñu arrêté benn yoon. Rabbana ij'al muqima salaa wa min zurriyatina rabbana wa taqabbal du'aana wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajmain.